Bienvenue Sénégal 7, ñu am mbégte bànneex daan ngeen saa su ne. Bonne et heureuse année 2026 di ko souhaiter à toute l'équipe Sénégal 7, suñuy internautes, surtout la diaspora, ñëpp ñu ñuy bàyyi xel, di leen wax une bonne année, nos meilleurs vœux, comme ni ñu koy defee Sénégal 7, la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Fépp fu actualité feeñee rek ñu ànd ak yéen, rawatina fi nga xamante ne moo di mbirum actualité politique, société, rawatina lépp li nga xamante ne soxal na askanu Sénégal. Buñ ne askanu Sénégal nag, wax ay mesures yi nga xamante ne le gouvernement bu Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu am liggéey bu am solo bu ñu def ci dund gi, rawatina carburant ak yenn njëg yi nga xamante ne jëm na si ceeb yu demee noonu. Am na ay wàññeeku ci am. Bu ci mujj rek mooy cadeau bi nga xamante ne mooy cadeau nouvel an bu 2026, lii di wàññeeku courant, première tranche ñu wàññi si 10 %. Daanaka deux virgule quelques millions de Sénégalais di si war a bànneexu, muy wàññeeku bi nga xamante ne ñu dem ànd ak yéen xaami du xool askanu Sénégal na la ñuy dundee mesure bi nga xamante ne am na démb le 1er janvier la commencé dugg en vigueur, mooy wàññeekum 10 % au courant. Hamidou, ñu dem ak Sénégal 7 xool les Sénégalais nan la ñuy accueillir ces efforts yi nga xamante ne gouvernement mi ngi koy def malgré un contexte très difficile. Pape, ñu ngi lay siyaar, namoon nañ la, Sénégal 7 namoon nañ la.
Waaw, noo ngi lay béggee, di kontaan ci yéen bu baax, di rafetlu déplacement bi ak ni ngeen jëlee seen déplacement ñëw ba fii laaj nu xew-xewu jamono bi ak xew-xewu réew mi ni muy doxee.
Macha Allah, daanaka réew mi daanaka ñu ngi ci at bu bees. At bi nag gouvernement Ousmane Sonko dafa am ni mu ko dikkee ak cadeau bu ñu ko mënee wax noonu, 10 % la ñuy tegg ci première tranche courant bi. Balaa loolu gis nañu carburant bi ak yenn prix yi dund, gouvernement mi ngi dafay effort. Noo jàngatee mesures yooyu?
Waaw, ñoo ngi ciy kontaan bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen, di ko ñaanal Sénégal gépp. Fi ñu teg seen tànk foofu la. Ñun Sénégal dañoo nekk réew moo xamante ni réewum néew di doole la ñu, amuñu moyen. Kooku moom booy wëlbate koo gestuwaat askan wi, gestuwaat population bi, jàppale leen ci courant bi ak dun gi ak ceeb bi, kooku dañ koy rafetlu. Parce que nag état bu taxawee def loo xamante ni lu rafet la, da ngay taxaw, ngay citoyen Sénégal, da ngay taxaw rafetlu ko. Parce que ñun foofu rek lañ leen di xaar, ñu wàññi dun gi, wàññi ceeb bi, wàññi courant bi, wàññi lépp. Suñ ko defee rek ñun population Sénégal dinañu kontaan ci yéen, ci ñoom, amaat ci ñoom yaakaar. Te di leen ñaanalaat jamit Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla dimbali ko, kattanal ko. Ñun Sénégalais yëpp ñu booloo àndandoo jàppale ko ci at mu bees mi, Sénégal amaat beneen xar kanam bu bees. Loolu ñoo ngi koy ñaanal Sénégal gépp.
Am nga yaakaar ne wàññi dina xaw a dina gën a yokk ci kanam?
Waaw, loolu mooy doxalam réew, parce que ni ma la ko waxee rek, Sénégal amuñu doole, ay néew di doole fi ne. Waaw, début bi nag bi ñuy door a jël réew mi, première bi xawoon na metti, taroon na, parce que dañoo ñëw lu Sénégalais yi nga xamante ni duñ ko dund, ñoom ñu bëgg ko imposer Sénégalais yi. Xam nga loolu bu ñu ko bëggee imposer Sénégalais yi day metti, parce que tey jii ñun amuñu courant, asafurla, amuñu koom-koom. Comme ni ma la ko waxee rek, nun daanaka population bi genn wàll gépp ñu ngi ci marché yi. Yow daanaka dama koy wax ak yow chaque jour, ñu ngi ci mbedd yi, ñu ngi ci tëli yi, ñu ngi ci ñëpp. Suñu bëgg ñëwee bëgg noo yóbbu comme Dubaï mbaa comme Europe, day metti ci Sénégal. Ay taaba taaba fi ne, waaw, ay ndéew ni doole fi ne. Ñi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi université, daanaka seen i bourse daanaka matul woon, mooy doon waral coow lépp. Waaye bu ñu respecté étudiants yi, fay leen seen i bourse, dimbali marché ambulant yi, jàppale leen. Xëj na nag bien sûr genn wàll gi Sénégal il faut ñu defar ko, waaye nag defar bi daa am nuñ koy jëlee ak nuñ koy defaree. Waaw, parce que bala ñoo yëkkati ay nit di leen yóbbu feneen, loolu lépp day indi chômage cim réew. Da ngay seet foo leen teg, foo leen placé, ñu xam ne ah ñii kat am nga foo leen placé, nga door a jël ay mesures. Nun tam nun population bi it, nun tam nu boole ak ñoom, jàppale leen, xam ne nun nooy ndaw ñi noo mën a liggéey Sénégal. Te Sénégal bala ñu koo liggéey it il faut mu metti, waaye nag ndànk-ndànk, parce que nun bu ñu sañee it suñu réew yi dina mel ni Siin mbaa mu mel feneen. Moom la ñuy ñaan, moom la ñu bëgg it, waaye nag ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay.
Macha Allah, sa dernier message rek bi ngay sànni Sonko ak Diomaye jëm ci, yaa ngi koy wax dëkk bi neexul, dëkk bu néew doole la, waaye ñu bëri ñu ngi ci mbedd bi, ñu ngi ci tali. Ban message nga leen di sànni ngir ñu bàyyi leen xel?
Message bi ma leen di sànni daal, Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu mu yàkkamti, Parce que yàkkamti yàqule. Moom moo jiital Bassirou Diomaye Faye, fal ko, na ko jàppale ci liggéey bi muy liggéey. Waaye nit ki it, boo ko jiitalee ba noppi it, di ko xool beneen bët, di ko fakkastal it, réew mi day pëccaxoo. Parce que président Bassirou Diomaye Faye, fa mu nekk daa neex, ñëpp fa bëgg a nekk. Waaye bëgg faa nekk, bëgg faa nekk taxut nga nekk fa. Ndimbalal suñu borom moo la fay yóbbu ak lu Yàlla nam ci yow. Bu mu ne wuyee man maa ko joxoñ nag, mu falu, mu bëgg koo teg bët, parce que bu ko tegee bët it, kee day fippu, parce que ñoom ñëpp ay ndaw lañu. Te it ñam sees bi gaaw faa jóge noonu it neexut. Man mi sax bu ma fa toogoon du ma gaaw a jóg. Waaw, parce que sees bi dafa neex. Boo fa xasee toog, yaay buur, yaay buum yi. Waaw, yow la nit ñi déglu, yaay kilifaay nit ñi. Kon nag moom na topp ci ginnaawam, xam ne nag bien sûr mooy suñu kilifa nun ñëpp. Waaw, dal ànd ak teey, bu ko defee Sénégal jëm kanam. Waaye yow ci wàllu nit ñi, maa ngi dégg ci média yi mu ne 2029 dafa bëgg a nekk candidat. Te yooyu it, wax dëgg Yàlla, nga nekk ci gouvernement ne damaa bëgg a nekk 2029 candidat, kooku it dina xam ne yow yaa ngi ci wetam, waaye jàppale woo ko, yaa ngi xool leneen loo xamante ni lu egseegut la. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, man mii di wax ak yow, damaa nekk capitaine, nekk leader fa ma ne di politique, dëkk région de Diourbel, département de Bambey, arrondissement de Lambaye, commune de Réfane, nekk Colobane gi di fi jaayee, di fi daan sama doole. Waaw, kon nag nun marché ambulant yi noo ngi koy waajal bu baax. Waaw, parce que li tax noo ngi koy waajal, non, 2029 sax àggaguñ ci. Xam nga lu ñuy waajal fii mu ne nii, élection yi, élection maire yi. Waaw, 2027 bi la ñuy waajal fii mu ne nii.
Coalition Diomaye ngay dem wala si Sonko ngay dem?
Man maa ngi ci coalition Diomaye. Waaw, Diomaye moom, maa ngi ci coalition Diomaye. Ña ko présenté sama dëkk, ñoom lay àndal, ñoom lay jàppale. Waaw, fal ci maire yu bees yi, ñu xool ni Sénégal di doxee waat ëllëg ba ñu dem ci 2029.
Man maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi, ndax réew mi jàmm rek, bu jàmm amee lépp mën naa am. Di leen ñaanal di dem ñoom seen liggéey bi ñuy liggéey, Yàlla leen Yàlla saa borom dooleel, jàppale leen. Ndax Ousmane Sonko, dama mës a dégg mu wax benn wax, bu doon ni moom ak moom, kon du sononte ci affaire politique, mais askan wi ñoom la bëgg a dimbal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu xayma ci li mu bëgg lu baax, Yàlla na ko Yàlla saa borom dooleel, jàppale. Ndax Sénégal bu nu wàññee dun gi, kon réew mi mi ngi jëm, day jëm kanam. Dun gi wàññi nañu ko, wàññi carburant bi, wàññi courant bi. Léegi kon borom kër, daanaka borom kër yëpp gis nañ ci seen bopp. Waaw, ñun tam ñu ngi ñaan Diomaye ak Sonko, Yàlla na leen Yàlla saa borom defal jàmm ba liggéey bi ñu bëgg, fii ñu bëgg a agale Sénégal, Yàlla na ko Yàlla saa borom agale leen. Am réew nag soo ci nekkee, da ngay yéene réew mi jàmm, ndax bu réew mi amee jàmm, ñëpp am jàmm. Waaye bu réew mi amut jàmm, jàmm du am. Dégg nga? Kon nanu ñaan jàmm, ñaanal ko réew mi, ñaanal ko ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci réew mi bëgg a liggéey. Yàlla nu def ci réew mi loo xamante ni kenn mësu ko fee def ci lu baax.
Nga yaakaar ni mbir yi day gën a wéy di yomb?
Non, lépp dina yomb, lépp dina yomb. Sonko moom lépp dina yomb bu soobee Yàlla. Jo am nañ ci yaakaar ci moom bu baax a baax. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Alhamdulilah, c'était bonne heureuse de année. Ñoo ngi ñaan sunu borom fekkee nañ ko ren, Yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén, te bu si ne bu ñëwee dàq ñu. Loolu sant Yàlla la, parce que nguur bu ñuy fal avancement moo tax. Bon, bu ñuy dikkee ba heure bi ñu toog bañ ne dañuy dugg 2026 bi, ñu ne dañuy wàññi. Avant loolu wàññi nañ carburant, te gis nañu ko, surtout ñun borom moto yi am na lu ñu si jot a jët. Bu ñu ne dinañu wàññil courant it, loolu c'est importance, dinañu gënal baax, parce que lu ci ëpp lu mel noonu lañ doon xaar si ñoom. Loolu moo taxoon ñu fal leen. Voilà, kon loolu ñun dañu dimbale ñun jeunesse bi nga xam ne nii, bon, dañoo dogo dal aduna pour jéem a faraatu, ndax kii faraatu ku nekk moom, loolu ñu lay wàññil dafa day marqué si yow, surtout dund. Dund moom day dimbale ndaw. Waaw, courant bi ñëw, bon, liage yooyu yëpp ñëw, dina mën a dimbale nga xam ne ñun ñi nga xam ne village va lañ, bu ñëwee ñu mën a am luñ dajale pour yóbbu ko. Mais c'est important, am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Loolu c'est bon, baax na lool baax, wax dëgg Yàlla.
Alors comme ni nga ko waxee rek, daanaka jamono neexul, waaye ñu ngi def ay effort, góorgóorlu, wàññi courant, wàññi carburant. Courant bi, est-ce que 10 % yi, parce que boo xool première tranche rek war nañ ko mën a am, nga ci yaakaar ñu yaatal ko mu gën a wër?
Waaw, am nañ si yaakaar lool bu baax sax. Noom nu mu gën a yaatoo rek dina gën a baax, parce que maa ngi jot barki démb dugg si Facebook bi di dégg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne même internet bi dinañu dem bay am connexion boo xam ne ak gratuit lay nekk, parce que loolu c'est importance. Loolu tamit wax dëgg Yàlla ak yokkute la.
Defe naa ne man dama am sama yenn xarit yoo xam ne dañoo nekk en extérieur. Bu ñu waxee ñu ne yéen da ngeen di jënd connexion ba léegi, da leen di jaaxal, da leen di jaaxal de. Te ba léegi noonu lay dundee. Kon bu ñu ne ñu dinañ yokkal courant bi, bu mënoon na romb 10 % yi sax dina gën a baax de. Mais nag comme dañ koo doog a door noonu, wax dëgg Yàlla, buñ si àndee ak ñoom ba ci kanam, ragal naa yeneen yokkute dina ci gën a ñëw. Ñu ngi xaar loolu tamit, wax dëgg Yàlla.
Léegi ci discours bi, déglu nga discours président ak discours Sonko?
Waaw, discours Sonko nag dégluwuma ko, non, mais discours président déglu naa ko. Waaw, alhamdulilah. Loolu tamit lu ci ëpp gën a nekk importance si ñun, ñu ngi ko ciy xaar, mooy li nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, wax nañu ko, mooy boo ne dig la, te bu ñu ko diggee dinañ ko mun a gëm, parce que am na yu ñu si digaloon yoo xam ne yu si bëri appliqué nañ ko. Bon, kon bu ñu waxee lii, dinañ xaar loolu ba xam, waaw.
En tant que jeune ngeen yëngu ci tali bi, lan mooy seen préoccupation, seen jafe-jafe ak message bi ngay sànni autorités yi ñu bàyyi leen xel?
Ah waaw, mooy ñu jéem a def changement de liggéey bi rek, parce que wax dëgg Yàlla, ñun ñu nekk ci tali bi nii di liggéey, en fait que ne bu ñu amoon leneen lii du ñu gënal, ndax métti na, risque la. Te wax dëgg Yàlla, li ñu si jànkuwante yoo xam ne lu métti la, lépp lu ko waral mooy ñàkk liggéey ak réew moo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, fi mu nekkoon depuis année de temps ci la nekk ba tey. Mais bu ñu gisoon benn changement boo xam ne dinañ mën a bàyyi li dem, wax dëgg Yàlla, loolu la ñuy def. Waaw, loolu moom. Waaye tali moom, ku ne xam na ne métti na trop trop, ndax yi ñu si jànkuwante ni mënul expliquer lépp vraiment. Do police yaa ngi fii, bon, client yi fii di si dund yenn conséquences yoo xam ne daal risque la, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal kon bu ñu ngi leen wax ne nañ ñuy bàyyi xel pour en cas ñu mën a def changement yoo xam ne dinañ mën a sonis bi yu bëri, dinañ mën a changer seen liggéey dem ci leneen, wax dëgg Yàlla. Ok, merci beaucoup.